تاو الملك مع توجه نصار الله لي بلا إله إلا الله. Cheikh Babacar Thiergane, Cheikh Mor Mané, Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñi lee ko daane.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, su ngeen déggee bayit yooyu ak way yooyu, ngeen xam ne ndigal jóge na ci xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadoul Mountakha, wàcc ci kër Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, ñuy fàttaliku bisam bi nga xam ne mooy am 5 fan ci weeru kori wi. Kon nag ñu ngi koy waajal ci njàngum alxuraan ak njàngum xasida. Commission bi nga xamante ne bi bàyyikoo na ci xalifa général bu Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ jebal, ñoo toog nii ci suñu ginnaaw, fas yéene waxtaan ak yéen ci waajtaayu màggal gi. Màggal gi nag dinañ ko def ci mbooleem ëtt yi nga xamante ne bi Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane yilif na ko. Yooyu bu ko defee ñoom ñu jotal commission yi liggéey yi nga xam ne moom lañ fas yéene liggéey ci màggaluk Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane gi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Bal bu ñu wàccee suñu kàddu, dinañu jox commission bi nga xamante ne bi moo nekk ci Mexey Làmbaay, Serigne Kader Jenn mooy wax ci seen kàddu. Su noppee ñu jox kàddu gi Serigne Jibril Sène, mooy wax commission bi nga xam ne moo jiite màggal bi ñuy def ci Mayel Landang. Bu ko defee bu ñu noppee ñu jox kàddu gi nag Serigne Massamba Ndiaye ibnu Cheikh Mouhamadul Majid, moom mooy wax ci kàddu Serigne bi.
Kon bokki taalibe yi, bokki jullit yi, bis baa ngi noonu yëgsi na. Comme ni ko sëriñ bi waxee, 5 fan lay doon ci weeru kori wi. Bis bi nag ñoo ngi ciy woo jullit yëpp, di ci woo taalibe yëpp, ñu ngi ciy woo mbooleem autorité yi nekk ci département bi. Li ko dale ci président de la république, ñoo ngi ko ciy woo, di woo le ministre de l'intérieur, ñoo ngi woo le ministre Mor Ngom, ñoo ngi woo aussi le maire de Lambaye, docteur Assane Ndiaye, di woo docteur Cheikh Ndiaye ki fi nekkoon maire, ñoo ngi woo aussi docteur Aïda Mbodj, député à l'Assemblée nationale. Ñoo ngi ci woo mbooleem autorité bu nekk ci département bi rek, di ci woo le sous-préfet de Lambaye, di woo le préfet du département de Bambey, di ci woo le ministre Pape Diouf, moom it miin na kër gi, di ci woo autorités yi nga xam ne ñoo nekk ci département bi yëpp, di woo le maire de Ngogom, Papa Momar Ngom, di woo le ministre monsieur Mor Ngom, maire de Ndangalma, di woo docteur Djibril Thiaw, le maire de Réfane, di woo le maire de Kër Samba Kane, monsieur Ibrahima Khalil Fall, di woo Ndeye Marème Sarr, secrétaire élu au conseil départemental, di woo monsieur Babacar Ndiaye, président conseil départemental. Bis bi daal a ngi noonu, noo ngi ciy woo autorité yëpp, di woo jullit yëpp fu waay na ci réew mi. 5 fan lay doon ci weeru korité wi.
Màggal gi nañ ko dundale ci Mayel. Ren ji nag ñu am ci beneen jàngat, di ci fàttaliku suñu jàmbaar ja, suñu murit saara ba, Serigne Dóoru Ndiaye, xalifa Cheikh Babacar Thiergane bi fi bàyyi ko. Ñu fas yéene ko cee fàttaliku bu yaatoo yaatu. Kon nag bis baa ngi noonu di amee Mayel 5 fan ci weeru korité wi. Ñu ciy woo mbooleem tund yóoru Mayel ñëpp, ñu ngi ciy woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ci woo waa Touba, waa Kéré Mbay, njabootu Cheikh Matar Mbay Kéré, waa Kéré Ndaw, waa Touba Sourang, waa Ndaween ak waa Ndindi ak waa Touba Bogo. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Di ci woo nag autorités yi nga xam ne ñoo féete Touba, di ci jiital sous-préfet bu Ndaam, monsieur Babacar Mar, di ci woo honorable député Serigne Abdou Mbacké Bara Dolly, di ci woo honorable député, di ci woo maire Mbacké, monsieur Gallo Ba, di ci woo Serigne Fallou Mbacké, président conseil départemental bu Mbacké, di ci woo docteur Sylla, responsable politique nekk ci Touba, di ci woo Soxna Yacine Diop, nekk responsable politique ci Touba, di ci woo Serigne Demba Dieng, nekk responsable politique nekk ci Touba. Ñuy woo mbokk jullit yëpp, di ci woo mbokk taalibe yëpp, leen xamal ne bis baa ngi noonu, Mayel lay amee 5 fan ci weeru korite wi. Leen ñaanal jàmm ba ñu àgg ci ak jàmm.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bokki jullit yi ñuy seetaan, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Noonu la di ñaanale Serigne Mbaye Marème Ndiaye, xalif Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem ay rakkam. Nu yëkkati suñu kaddu ci ndigalam ak ci aw turam. Cheikh Mouhamadou Moussa mi ngi nii toog, nekk ko fële ci Mexe Lambaay ak mboolem ñu bokk Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Cheikh Mouhamadou Fadal mi yor kàddoom mi ngi nii toog ci sunu wet. Kon nu yëkkati sunu kàddu ci seen kilifteef, waaye ci kilifteef Cheikh Serigne Babacar Ndiaye, ñu ko gën koo miin ci Serigne Mbaye Marème Ndiaye.
Sunu kàddu nag li tax ñu koy yëkkati mooy ne ko bokk yi nu jiite waxee rek, di woote bisub sunu jàmbaar ja Cheikh Ababacar Ndiaye Thiergane, nu koy yëgal mboolem ku tedd ki jaboote muy Cheikhul Khadim, di tàmbalee ci buntu kër Cheikh Mouhamadul Moustapha ba Cheikh Mouhamadul Mourtada, waaye di tàmbalee ci buntu kër Soxna Farja ba ci buntu kër Soxna May, waaye mboolem ñi nga xam ne Serigne Touba seexaloon na seen maam ya te ñu àndoon ak Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane ci ëttub Cheikhul Khadim, ka njëkk a jébbalu ba ka mujj a jébbalu, ka njëkk a seex ba ka mujj a seex, ñëpp ñu ngi leen di woo ci bisub sunu jàmbaar joojee ñu koy defee ca Mayel ak ca Mexe Lambaay. Waaye ñu ci woo itam Alxaaji Sëriñ Mbàkke Gueye mi nga xam ne moo jiite mboolem Seexi Daaru Xudoos it nekk ci ginnaaw Cheikh Mouhamadou Moustapha moom Sëriñ Mbàkke Mohamed. Kon sëriñ bi neen loolu mooy woote bi, ñu ngi ciy woo jullit ñëpp, di ci woo taalibe yëpp, di sàkku it ñëpp ñu waajal ko ci alxuraan ak xasida. Lu aman ci alxuraan, rawatina daari kaamil yi ca Touba ak ca Mexe Lambaay ak la ko wër, fu fi daari kaamil nekk, sëriñ mi ngi lay soññ ci njàngum alxuraan mi, di la soññ ci njàngum xasida mi, ñu fas yéene ko dundal ba àgg ca bis ba. Bu nu àggee ca bis ba it noonu lañ koy taxawoo ci njàngum alxuraan ca jumaa ja ak kilifa yi nga xam ne ñooy taxawee loolu. Loolu moo doon kaddu yi nga xam ne moo bàyyi ko sëriñ bi jëm ci fu jullit nekk ci àdduna waaye fu taalibe nekk ci àdduna, ñi ci biir réew mi ak ñi ci bitim réew mi ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di fàttali bis boobu, di sàkku ñëpp taxawaay bi nga xam ne moom lañ ci daan am démb ak bërki démb ñu feddali ko, ndax ñun kat amuñu lu dul Cheikh Babacar Ndiaye Thiergane. Lu nu am ci Sëriñ Touba ak lu nu xam ci Sëriñ Touba ak fu nu àgg ci Sëriñ Touba, jëmmam ju tedd joojee rek la. Kon sëriñ bi nee na mi ngi woo ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw ak fu ay mën a nekk, ñoo ngi jox ñëpp dig daje, di leen jox rendez-vous bu fa 5 fan ci aw kori ca Mexe Lambaay ak ca Mayel ak fu taalibe bi nekk te di ko màggal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Cheikh Babacar Thiergane, Cheikh Mor Mané, Cheikh Aliou Diouf Lambaay ñi lee ko daan.
Samsu sumusi rasul xayrul anisi bilawliya.